ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية. أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا نورا وفي بصرنا نورا واجعل من خلفنا نورا ومن أمامنا نورا. آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Yaakaar naa ni li leen dal ak li ñu dal, nit mënul am lu ko dal lu metti lu ëpp loolu, ndax bakkan dafa fort. Donc mu tombeek nag jamono yoo xam ni que coow li bare na, taxawaay yi ñenn ñi ëpp doon taxawaay yoo xamee ni que dëgg ak li nga xam ne du dëgg. Ñenn ñi taxaw ci lu dul dëgg, ñenn ñi taxaw ci luy dëgg. Yàlla di gis ba lii am ci. Kon nag ñu ngi leen di jaal, ñuy ñaan ci Yàlla mi nga xam ni mooy gis lépp, mooy dogal lépp, Yàlla xaral ko àjjana, saraxam yàgg seen loxo. Dee yëpp a metti, mais rawatina bu ndaw, surtout ndaw soo xam ni que dafa nekk ci buntu àdduna. Waaye Mamadou, yaakaar naa ni taxawaayam taxawaayu ndaw Sénégal yëpp la. Boo xoolee réew mi, li fi ëpp ay ndaw la. Donc tey bu nu sañoon mu nekk ak ñun, waaye histoire retenir na ne que dëgg-dëgg dox na waaram ba mu mat sëkk. Kon nag Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu ngi koy mettitlu bu baax a baax a baax, surtout ci circonstances yi nga xamee ni que ñàkk na bakkanam, muy loo xam ne du dëgg du yoon. Te am na réew yoo xam ni que bu fa mbugal amee wala caay-caay am fa wala sax erreur am fa, ba ilaa yow mi di nit ñi duñ ko bàyyi, ba ilaa yow mi di nit ñi duñ ko bàyyi. Dañuy toog léeg-léeg di dégg nit ku defoon naka sudul noonu, waxuma sax faat bakkan, ñu toog yi ati ati at ñu woo ko jugé ko. Ñu ngi ñaan Yàlla ci kàttanam mu may ñu ba nga xam ne ki ñiy def ñaawteef bi ëllëg yoon mën ko digaaleeg ñoom. Loolu mooy tax mu mën a tëdd Fa mu tëdd tranquillement. Man de yoraguma réew mi, waaye lii nga xamee ni que moom moo am, su ma yoroon réew mi wala ma yor pàcc ci réew mi, dinaa taxaw ba loolu nga xamee ni que mooy injustice bi am ak crime bi nga xamee ni que dañ ko def, ndax ñëpp di ci teg seen bët, danañ ko leeral ba mu leer nañ. Kooku nag yaakaar naa ni képp kuy wut réew mi, message boobu war nga ko joxe, ndax mbir mi du alal, mbir mi du alal, mbir mi justice la. Justice ñun ñëpp ñoo ci war a yem, te Yàlla xam la Yàlla xam doy na. Sunu réew mi justice bi yemalewul ñëpp. Kon nag sunu combat tey boole nañ ci depuis bi nga xamee ne que jëf ju ñaaw jooju am na, engagement bu ñu jël pour fexe ba lii leer, ndax buñ ko bàyyee dafay mel ni fonk nu nit, buñ ko jëndee dafay mel ni fonk nu nit. Dañ ci war a taxaw taxawaay bu mat sëkk. Xëy na yéen a jur Mamadou, mais Mamadou tey doomu Sénégal yépp la, doomu maman yépp la, doomu papa yépp la. Waaw, donc lii maa ngi ñaan que benn bés bu ma sañoon du yàgg, li ñuy wax lumière bi yépp leer ci situation boobu. Moom nag gàcce ngalam, ni mu def rek laa def, la keneen def, ndax wax naa ko ci sama ay way yu ma bind ne yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal a wéet. Yaakaar naa ni bi muy jóge fii di taxaw taxawaay boobu, bari na ay moroom yoo xam ni que suñ leen joxee xaalis duñu taxaw taxawaay bi mat. Situation bu ñu leen fa tegee duñu taxaw taxawaay bu mat. Am na sax ay moromam yoo xamee ni que dañuy jóg wane ne que taxaw nañu pour xeex mbir, ñu woo leen ca suuf wax ak ñoom, ñu mel ni du ñoom la ñu gëmoon, loolu la ñu gëmaat. Kon nag moom gàcce ngalam, def na li ko war. Te it yaakaar naa ni ñun ñëpp war nañuy delloo suñu bopp ci Yàlla, ndax dama ne Yàlla su dee dañu ne xam na bés bi ngay ñëw, xam na it bés bi ngay dem, kon war nga mën a am conviction, war nga mën a am loo gëm. Bu dee sa xel mi ngi dellu ci Yàlla, doo ragal, ndax bés bu jotee jot na. Waaye sunu jamono ji, intérêt ak wax lu dul dëgg ak doxalin bu dul dëgg, ndax puukare àdduna moo tax dañuy fàtte Yàlla. Ndax nit a ngi toog këram, deful dara, duggul ci dara, Yàlla jël ko. Kon nag daf ñuy rappeler toujours rek que ne xam nañu, xam na moment bi ñuy ñëw ak moment bi ñuy dem. Donc bu mu tee nga taxaw taxaw, waxuñu kenn mu dem di def violence, waxuñu kenn muy def lu dul naka su dul noonu, mais nit ki dafa war a am lu mu gëm, am ay principe, continuer ca te xam ne Yàlla mooy dogal. Ñun de ci loolu lañ nekk. Donc dañu reconnaître suñu bopp comme Mamadou, ndax noonu mu taxawee rek, doon ndaw, doon xeex, bokk ci xeex bi pour dëgg, noonu rek la ñu taxawee. Ñu nit gënuñu ko de, kenn ci leader yi fi ñëw di jaale si gënu ko. Yàlla mooy dogal. Kon nag man engagement boobu laa bëggoon a jël personnellement, lépp lu ma mun, muy fii muy feneen, Lumière bi bëgg naa mu leer, bëgg naa mbir mi leer te duma ko bàyyi. Xanaa yow mi nga xam ne que yow yaay waajuram nga taxaw opposé wu ci, duma ko bàyyi. Dinaa topp mbir mi incha Allah ba nga xamee ni que lumière bi dinañ ko xam, pour que ndaw yeneen yi tamit comprendre que ne seen vie, seen dund du lu ñu respecté wul wala lu ñu joxul doole. Kon nag ñu ngi leen di jaal. Xam naa ni journée bi, comme ni ñu waxoon ñun ñëpp leaders yi ci M23 dañu ne woon dañuy dagee fii pour julli si. Xam naa circulation beeg jóg-jóg yi ak ñenn ñi aussi am nañu ay programme yoo xam ne dañ koy def yu demee ni que dem aussi di wax si un peu si seen programme par rapport ak campagne bi, malgré la confusion, malgré l'incertitude, mais tamit du tee askan wi léeg-léeg ñoom ñi nga xamee ni que valider nañu seen candidature tamit ñuy dem léeg-léeg di wax nit ñi, parce que on ne sait jamais, di wax ak nit ñi par rapport ak seen programme. Loolu rek moo tax ñun ñëpp ànduñu fi ñëwandoo, mais óor na ni incha Allah ci ngoon gi képp ku ci wàcc Mbuur fii ngay jël jiite ñëw, ndax ñun ñoo bokkoon combat bi. Maa ngi ànd ak nag délégation bu mag boo xamee ni que ki ko jiite moom mooy Alioune Ndiaye, di suma directeur de campagne ba pare nekk kilifa rajo Futurs Médias, mooy ak télévision bi ak groupe Futurs Médias, moom mooy kilifa gi. Ànd ak délégation bu mag, mën nañ ci xàmmee gouverneur Sambou. Bu ma limee moom xam naa ni fii la ñuy kii, waaye ñëw nañu ak délégation bi nga xam ne ñëpp ñi ma àndal di liggéey ci wàll wi surtout, te di wax ne que ñun Sénégal rek moo ñu soxla, te du ñu bàyyi Sénégal mukk, duñ ko bàyyi kenn, parce que comprendre nañu démb tey soog a ñëw, te réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañ koy dénkaane rek, dañ koy dénkaane rek. Kuñ ko dénk na nga foog ne que yow yaa ko moom ba lu la neex nga def wala du jeex mukk, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Donc conviction yooyu la ñu am. Aussi jóguñu aussi pour genn projet, jóguñu aussi ngir benn date wala benn élection. Dañoo fas yéene taxaw taxawaay bu mat sëkk, dugal sunu loxo ci réew mi, taxaw taxawaay citoyen ci réew mi, bokk ci ni ñuy xalaatee réew mi, di gis lu baax ñu koy wax, bu ñu gisee lu bon ñu ŋàññ ko. Loolu moom mooy sunu taxawaay tey. Yàlla nag mooy dogal, moom mooy maye. Kon Yàlla nañu Yàlla sàng sutura, ñu bokk Yàlla bàyyi leen sunu kanam, ndax ay waajur yu dar dal ngeen, waajur yu wane seen lislaam ngeen, ndax suivre nañu lépp depuis bés bi bu mu mbir mi xewee. Kon nag maa ngi leen gërëm di leen sant.
Asalaamualeykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Li nga xam ni moom laa ci bëgg a yokk, puisque njaal mi benn la, ñun ñëpp dañu waroon a ànd, leaderu M23 yëpp ñoo fi waroon a daje ci suba, am ñu tardé, ñu xam ni xaar bi yàgg na, moo tax ñu egsi pour joxe suñu njaal. Comme fekk nañ fi Yuusu mu wax li mu wax, njaal moomu day yóbbaale suñu njaal ñun ñëpp, ndax kàddu yi moom ñaar rekk ci lay tënku. Bi ci jiitu mooy suñu mbokk mi wuy ji boroomam di Mamadou Diop, ñu ñaanal ko Yàlla mu dajale ko ak njëgalam ak yërmandeem, xare ko aljanna yi gën a kawe. Beneen bi mooy seede li ñu xam ci moom rekk, ci pasteef, ci bëgg réewam, ci fonk diineem, fonk ay waajuram. Ñuy ñaan Yàlla boole loolu yépp defal ko ko yiw woo xam ni fa muy teere ji ci keppaaru turandoom Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf koy gënal fii ci àddina. Li ci des ci wàllu àddina muy jël disposition yi ci war a am yépp pour ñi nga xam ni jàpp nañu ne ñoo def loolu, ñu leeral ko.
Ba enquête bi révélé exactement responsabilité yëpp fi mu situé wu. Loolu daal moo doon kàddu yi, di leen balu àq, di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.
Bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Mohamed, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que doom aadama amul lul boo nekkee ci naqar ñu taxawu la, kooku kenn amul njëgam. Parce que sëñ Mamadou maa ko jur, waaye actuellement Sénégal yëpp a ko jur, parce que naqar wi moo leen fi indi. Waaw, naqar wi, combat bi ngeen ànd ba mu daanu, loolu moo leen fi indi tey. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen ko jaale. Waaw, leen ko jaale. Maa ngi sant Yàlla, di leen gërëm yéen ñëpp, di engagé wu en même temps ci seen combat. Waaw, yal na ñu Yàlla jàppale bi jaay Seydi Roger. Maa ngi leen di jaale encore Mamadou Diop, parce que c'est un enfant qui mettait trop trop cher. Waaw, il mettait trop cher. Waaw, Yàlla ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe. Maa ngi leen di jox itam njaalu sëriñam sëñ Sidi Mbàkke. Waaw, parce que moo ko yar, moo ko façonné. Waaw, il l'a modelé vraiment. Donc moom itam moo ñàkk, man ñàkkuma. Waaw, parce que ku gis mbooloo mi xam ni man amatuma lu may jooy, mais yéen ñi mu àndaloon di combat, yéen a ñàkk ak sëñ Sidi mi ko modelé. Waaw, yal na leen Yàlla taxaw, jaay Nabi Moustapha.
Julli bi ñuy julli timis te Aziz Tall jiite ñu ma ak yow, dafa nodd. Avant muy nodd, dafa indi benn masala ci lu tax ñuy noddu jaarale ko ci Bilaal. Bi ñu paree, maa ngi moom ñi nekk ci suuf escalier bi di waxtaan ci xissa boobu. Mu wax ma ni yonent bi dafa ni, moo ma ko wax de, aka ju bari ci xale, aka baax, aka yiw, aka sell, bu baree ci xale du gudd fan. Moom moo ma ko wax de, ni man nag maa ngi lay suivre temps yëpp télé, te comme université laa nekk, sa manière d'argumenter daf ma neex, mais na nga wut ñaan. Moom mu wax ma loolu, mu jël sama numéro. Ci guddi gi mu woo ma, ñuy waxtaan ci diine lu sori. Man koy foo jàngee? Mu ni ma Mbuur. Man kaa waa Mbuur nga, man Tiwaawan laa ëpp lu may nekk. Mu ni ma nag dafa am benn jour benn aaya alxuraan boo waxoon te maîtrise ma ko, pour wax la ñu waxtaan ci loolu lu bari. Bi ma yëgee ni moom la, man décédé na 2-3 jours ci laay doog a xam ni moom la. Keroog dama tiit. Donc pour dëggal li nga wax ne da doon tàggoo, mais sa maam Xalifa dafa ni xale bu ndaw bu teelee faatu, wërsëg yi ko Yàlla dajaleel war ko ko indil àddina dafa xajul, te comme Yàlla du ko fekk si moom, mu woo ko mu fekk si ko. Kon ñu gëm ni jamono jii ñu nekk ñun ñoo jaaxle, waaye moom ma nga ca la ko neex, te Yàlla na Yàlla yéexe sunu fekki ko. Kilifa yi itam, Yàlla li ñu fi li leen fi indi ci wàllu njaal, Yàlla na ko Yàlla nangu, te gëm naa ko, ndax Yàlla moo ni ku jokk mbokk ma yokk la, te li ngeen fi wax lépp ci jokk mbokk la.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.